Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, j'espère yéen ci jàmm bu baax a baax. Di leen wax yéen a ngi seen chaîne YouTube Youssouf Vision. Bu fekkee abonné go ci chaîne bi, c'est simple, bouton bu xonk boobu ñu bind s'abonner ci suuf, moom ngay bës, comme ça nga abonné ci chaîne bi. Vidéo buñ dugalee rek, automatiquement da ngay jot notification buy wane ne dugal nañ vidéo bu bees. Waaw, tey ñu ñëwoon pour wan leen ci WhatsApp nan ngay defee sa WhatsApp ba kenn bañ a xam yow kañ nga gëjoon nekk en ligne, kenn bañ a xam yow kañ nga gëjoon nekk en ligne. Nan lañ koy ay defee? Ah, dañuy dem directement nga dugg ñetti tomb yooyu ci kaw. Bu fa duggee, ñu ñëw fii ci suuf, paramètre, nga cliquer, ñëw fii compte, nga cliquer. Bu cliquer compte, nga ñëw fii confidentialité, nga cliquer, ñëw fii vie à, cliquer, ñëw fii personne, nga coché fii personne. Fekkee tout le monde nga ko def, ñëpp lay gis, ñëppay xam kañ nga gëjoon nekk en ligne. Fekkee mes contacts, say contact kese ñoo koy xam. Bu fekkee personne nag, sa kii rek, kenn du xam yow kañ nga gëjoon nekk en ligne, lu dul nga nekk en ligne rek te la gis en ligne. Mais boo génnee ci WhatsApp bi, kenn du xam kañ nga gëjoon nekk en ligne. Noonu lañ koy ay defee. Tey loolu lañ ñëwoon pour wan leen ko, waaw, incha Allah. Waaw, bu fekkee abonné go, fii lañ leen tàggoo, di leen wax à la prochaine ak beneen vidéo, incha Allah.